Auzu billahi mina shaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammad ibni Abdillah alxaasimi alxurasi wa ala alihi wa sahbi shawi ridwani wa tamkin. Mbokk yi, salaamun minallahi aleykum wa rahmatuhu wa barakaatu. Maa ngi yeesal sama taalibe ak sama jébbalu ak sama cofeel ak mbëggeel ci Mawlana Abdullahi wa xadimi rasulihi Sëriñ Tuuba Xaadim Rasul sallallahu alayhi wa sallam. Ma ñëwaat ab tënk rek bu gàtt ci wàllu tàndarma ak wàllu jëfandiku gi ak yi mën a jariñ. Xam naa bu dee xooj tàndarma di ko naan lu baax la, waaye nag mu yem. Maanaam booy tëdd nga jël juróom-ñetti tàndarma xooj ko ci kaasu ndox mu fanaan, boo xëyee nga naan ndox mi. Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam daana xooj tàndarma di ko naan ci noonu. Waxuñ nag nga xooj ko ay fan, maanaam xooj mu fanaan nga xëy naan ko. Naka noonu saxaabatul kiram ña daa ànd ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam daanañ ko xooj ci ndox diir bu gàtt di ko naan. Moom nag naan gi ak jëfandiku gi lépp a baax, waaye tàndarma moom rawat na su dee jigéen ñi dañ ko war di jël, surtout bu ñu tolloo diggante. Waaye jigéen ju tollu diggante nekk ci weeram njëkk, ñaari tàndarma doy na ko bët bu set. Ñaari tàndarma yu tooy ba ñett doy na ko bët bu set, maanaam ñetti tàndarma bés bu set. Bu demee ba dugg weeram nag, nga xam ne dugg na weeram wi mu war a amee doom, su boobaa mën nay jël juróom-ñaari tàndarma yu tooy bët bu set. Bu fekkee moom jigéen nga amewul jabet, juróom-ñaari tàndarma bët bu set. Loolu dana waral doom ji du indaale benn maladie wala genn ak ràgg, maanaam benn xeetu tawat du ko indaale. Te moom jigéen gi mënees na ko bañ a opérer. Bu fekkente mi ngi koy jëlee noonu, dana dem ba am doom te kenn du ko opérer. Te jigéen ji door am doom tamit dañ ko war di jox tàndarma mbaa ñu de ko xooj di ko jox, ndax day tax barawaane jigéen léeg-léeg mu am doom ay wére di topp ca, ay tànk yuy metti wala deret yuy sotti wala yu mel noonu. Kon jigéen buy door am doom nañu xooj tàndarma cib kaas lu tolloo 3 waxtu ba 6 waxtu, jox ko mu naan, ñu teela ko 3 fan. Loolu day tax genn wére du ca topp. Tàndarma dafay dindi njàqare, dafay dindi tiitaange, dafay dindi jaaxle, dafay dindi stress, dafay dindi naqari deret. Usuliyan boroom xam-xam yi biñ ko bëggee leeral ci wàllu lu tax ñu koy doge, mooy dafa nekk loo xam ne direct la, maanaam dafa cosaanu ci meññet boo xam ne sunu borom moo ko sàkk direct, doomu aadama amu ci aw yoon. Muy tegtale ci ñami àjjana yi, waaye am xeetu alyaaf boo xam ne jigéen ni nga xamee ne noonu lay amee yërmaane ci doomam, ndax façon yërmaane boobu ko Yàlla bindaale mu di ko yërëm li mu jur, xeet boobu moo am ci tàndarma. Moo tax dafay lewet loo nit, nit bu naqaree deret wala muy gaaw a mer wala mu amee tàngoor na koy jëfandikoo, waaye nag bi shaklin muntasim, ci anam gu jaar yoon. Moo tax sallallahu alayhi wa sallam ne xayrul umuuri awsatuha, mbir mu ne la ci gën a yema mooy moo gën. Moom nag daana ko jëfandikoo ci ñetti tàndarma ba juróom-ñaari tàndarma. Sax na ci Sahihul Buxaari yi ak ci yeneen téere xadiis yi ne ci koy jël juróom-ñaari doom suba teel, Yàlla dina ko musal ci ak njabar, musal ko ci kañaan ak xeeti wéradi yooyu nga xam ne Bët la, cat wala yu mel noonu. Mu door koy ni nag njariñ yi nga xam ne moo ci nekk. Bu dul loolu tamit, nit ki buy tëdd mu jël juróom-ñett tàndarma def ko ci kaas, duy ci ndox ba mu fees, muy góor muy jigéen, surtout jigéen gu tollul fenn mën na koo jël noonu bët bu set di ko jël. Loolu dafa bokk ci li koy mën a jox wér gi yaram, surtout day dàq feebar yi nga xam ne ñoo mën a dàpp xol, feebar yi dal ci xol. Day tax tamit nit ki day defar appareil bi nga xam ne nosukaay bi nga xam ne moo yor wàllu reesal, jihaasul hadmi, moom lay defar ba bu lekkee mu rees. Waaye dafay dindi tamit wàllu seere wala romantisme wala xeet yu mel noonu. Dafay dimbali potassium bi mu mën a yéeg, dafay dimbali xol bi dawaay boobu muy daw mu mën a nosu tege ci aw yoon, di baatare normal, mooy di daw ni mu war a dawee. Te itam moom tàndarma lu bari potassium la, waaye lu bari magnésium la. Bu ko nit kiy jëfandikoo dafay defar ab deru yaramam ak yeneen yu bari, dafay dindi coono ak yeneen yu bari. Te lu bari aliyaaf la, day tax butit yi di dox ni mu war a doxe, boo lekkee mu mën a rees. Waaw, dafay contrôler tamit suukar si ci yaram mi bu fekkee ni kan ko jël ci anam gu jaar yoon, maanaam ci système boo xam ne ëpp yeesut. Tàndarma dafay yaatal yoon yi nga xam ne moom la deret ji di jaar, set yi du sew yooyu, tiwoo yooyu nga xam ne ci la deret ji di traversé, tàndarma daf koy yaatal. Waaw, ñu bàyyee ko xel, daf koy yaatal. Dafay tax tamit xol bi daw boobu muy daw ci entre ñenn ñi 75 80, ñenn ñi 80 85 ba 90 ba 100, mu koy daw te du ko weesu. Dafay tax deret ji di am fer, nga xam ne doo manqué fer. Waaw, deret ji day am fer, glucose bi dafay normal. Nit ki day tax mu am énergie, surtout ñi sport ba dañoo sport ñu jël ñeenti tàndarma door sport, loolu daf leen di dimbali ci loolu. Wala ki bëgg a dox 1 kilomètre wala 500 mètres wala lu mën a dox, balaa dox mu lekk ñeenti tàndarma. Yooyu yëpp mbooleem secteur yi yaram yi yëpp daf koy yaatal. Bu ko nit ki jëfandikoo ni mu ko war a jëfandikoo, day dox digganteem ak teel a màgget, teel a màgget yooyu yëpp da koy dindi, waaye ne ci anam goo xam ne day yamamaay. Moo xam day xooj tàndarma di ko di naan ndox mi, moo xam da koy jël par juróom-ñaari doom suba teel bu dee ko amewul jabet. Bu dee jigéen goo xam daa toll fenn, mën na koy jël ñaari doom ba ñett bët bu set. Bu demee ba dugg weeram mu di ko jël juróom-ñaari doom, wala muy xooj tàndarma di ko naan, xooj juróom-ñetti doomi tàndarma ci ndox, bu xëyee naan ndox mi. Waaw, dafay dindi yenn xeetit mettitu bopp yi. Waaw, mettitu bopp yi daf koy dindi. Dafay dindi tamit yenn xeetu soj yi, yenn xeetu sëqët yi. Dafay dindi tooke yi ci yaram. Waaw, day raxas yoon yi nga xam ne ci la oxygène bi ji jaar. Waaw, rawat na ñu doon mag, ñoom dañ ko war di jël. Waaw, ko war di jël bu baax ndax njariñ yooyu ci nekk. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lu mu fonkoon la, mook saxaabaam yu tedd ya ridwanullahi alayhim ajmain. Bépp secteur bu ne ci yaram rek tàndarma daf koy yaatal. Kon lu bari ay njariñ la, lu mat di jël la, ndax lu naturel la, Yàlla sàkk ko comme yeneen xeeti garab yi, waaye rawat na tàndarma nag. Lu bari fer la nag, lu bari magnésium la, lu bari potassium la, ak yeneen xeet yi nga xam ne yépp dafay jariñ yaram, di ay mbell yoo xam ne yaram da koy soxla. Mu bind ko, saxal ko ci kaw suuf si, muy ñor naturellement ci cosaan, ci lu dul dara. Amul nag benn effet secondaire. Moom mooy garab goo xam ne du tuxal ay microbe. Tàndarma du jël microbe. Waaw, moo tax mu nekk garab gu baax. Waaw, du tuxal li ñu tudd ay jarasim, déedéet. Waaw, moo tax lu baax la ci jëfandiku, lu mën a dolli yaram la, dana dox diggante nit ki ak xiif. Moo tax ñiiri si mën nañ koy jël, ndax boo ci xasee lekk ñeenti doom, mboolem li yaram wi aajowo woon daanaka dana ci am lu nekk 4% daanaka, ba tax mën ngaa bañ a xiif. Kon lu baax la. Sayyidatuna Mariama alayhi salaam Keroog ba mu nekkee ca bëgg a tiit, nekk ci njàqare la, sunu Boroom dana ko bul tiit, bul jàq. Waaw, waxusi ilayka bi jisin naxla tusaaqit alayka rutaban janiya fa kulli wasribi wa xari aynan. Saxal garabu tànn lekkal ci tàndarma ji mu dox sa digganteeg tiit ak jàq. Bul tiit, bul jàq. Daal koy digal mu lekk ca tàndarma ja, njàqaral ak tiitaange lépp dañ. Moo tax ci gëstu yu mujj yi ci wàllu science gis nañu loolu. Ci gëstu yu mujj yi ci wàllu science, tàndarma am na ab xeet boo xam ne mooy tax bu ko nit ki lekk, bu fekkee dafa naqari deret comme gaaw a mer ak xeet yooyu muy deñ, day indi ak lewet. Xeet bi mu ci am mooy bi jigéen am ci xeetu yërmaane bi muy yërëm lim jur, noonu la mel. Moo tax yu baree ci nekk. Ñu ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm ak tawfiix, di ko sàkku ci yéen, di dellu di yeesal sunu taalu bi ak sunu cofeel ci Mawlana Abdullahi wa xadimi rasulihi Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbi shawi ridwaan wa tamkin. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.